Mbëggeel gi mu la bëgg tax na lekkatul te naanatul. Mbëggeel gi mu la bëgg tax na lekkatul te naanatul. Dama ko xam sama waaya waxtaan naag man nee na yow la bëgg billahi. Abdou God, Abdou Gotani, taaw du ci naak bel ci naak xaaxuwa ci naak yingaru naa ci naak am waay ci naak ñàkk waay ci naak Abdou Gotangi sopp nga ma loolu, bëgg naa la loolu, bëggante na ñëw amul na bëtoo ma jojo ma jo jaajëf malaw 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 la ba malaw. Bëgg nga ma loolu, waaw waaw, bëgg naa la loolu. Soda Lamin sodaay am nga bay soda ele ay bajo waaw ele yobe yaay waaw abudu got soda soda Lamin sodaay abudu got soda.
Ni mooy démb di nuyu Sénégal gépp, rawatina Europe ak fépp foo xamante ni rek ñu ngi ñu fay seetaan, rawatina suñu soppe yi nga xamante ni ñu ngi fépp partout dans le monde. Di leen wax ne ñu ngi leen di nuyu comme ni ñuy nuyoo buur sukk suñuy bëtu oom nag, di leen sargal, di wax ne saa su ne rek ñun suñuy fans la ñuy topp. Di nuyu Sénégal, di nuyu képp koo xamante ni kilifa aada nga ak kilifa diine, rawatina suñu kilifay kër gi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Sénégal gépp. Bu ma jógee ci nuyoo boobu nag, damay nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi ci prison yi waxtu wi di ñu seetaan, di wax ni yàlla na leen Yàlla Teggil natt boobu mu leen teg ba ñu dellu ci seeni activité. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci hôpitaux yi ak dispensaires yi, te xam ne waxtu wi ñu toll temme waxtu siburu la. Di leen ñaanal wér gu yaram, na ñëpp tane, na ñëpp wér, ku ne delluwaat ci say activité. Ñi nga xamante ne waxtu wi tembe ñi ngi ci li nga xamante ni mooy naqar, ñu ngi leen di massawu te xam ne loolu mbiri àdduna la, te képp koo xamante ne nekk nga ci àdduna, di nga mos ci li am ci àdduna. Comme di leen massawu bu baax a baax, di ànd ak yéen tiis woowu, te xam ne fu waay amee tiis rek, nit a ngeeg mbégam di bég, di wax ne kii bég tamit toujours nay fàttaliku ki nga xamante ne saa su ne heure bi mu ngi ci naqar, te xam ne àdduna tëddee noonu. Di wax ne nag di nuyu kilifa aada, kilifa diine, bàyyiwuma kenn, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi ba mu mën a yanj nii. Muy kan? Maawo Cissé nga ari njar meew med tëmbal glace, moo nekk ci li nga xamante ni mooy régie ba. Lépp lu fa jub rek wala kanam gi xaw a kii rek, maa wala ma jàkkaarloo ko ki nga xamante ni mooy le boss des boss de Wakam, muy Of Mbay, sama rakk jooju nga xamante ni moom affaire am yépp affaire de boss la, affaire de nganda ngandalu, moom daal affaire am mi ngi noonu. Xam naa ni poche moom bis bu ci 10,000 fanaanee na ma ko Sénégal yépp wax, man ma génn abal ko fi. Muy Of Mbay, ma jàkkaarloo xale yi nga xamante ni ñooy les hommes de l'ombre, ñooy liggéey liggéey bu rafet, te du ma wéet benn yoon ci plateau bi, ndax Omar sama doom dina ñëw fii jàkkaarloo man. Tey nag dañuy wax ni chaque jour rek damay indi thème. Thème bi may indi nag tey mooy démb, ndax magi démb ya nañu daan sëyee ba toog ci seen kër, uuf seenu njaboot ba ñu màgg. Tey loolu laa bëgg wax ak xale yi léegi yii ni ñuy sëyee, ndax sëy bu njëkk ba mag ñi dañu daan soli carax, bu ñu màggee seen doom soli coquette. Mais sëy xale yi léegi yii, goro yi ndaw ndawaan yi mel ne man, dañuy sol coquette, suñu màggee seeni doom soli carax. Te il faut que ma xuus si tey wax ak sama morom yi nga xamante ni tubarkalla macha Allah ñoom ñooy sëy, ndax sëy kenn du ko calculer, amul loo fay fekk lu dul muñ. Ndax suñu yaay démb yi njël lañ daan jëg, soq, togg njël, togg reer. Saa yoo dawee fooy ba ñëw, am nga mburaake boo lekk ci kër ga. Saa yoo dawee fooy ba ñëw, am nga cere ju wow ju ñu ràcc, nga def sa meew mbaa sa ndox nga lekk, xiif amul. Léegi nag xale yi nu yi yu bees yi, jeeg ju ndaw ndawaan ji, tey ci ñoom laay wax, ndax jur sa doom, ëmb sa doom 9 weer ak ëmb ni mu mettee, ngay boot yàlla bu muy xiibon, di nga dem ci kër sër, di nga dem hôpital, di nga nàmpal, bu sa doom feebaree doo nelaw guddi, sa bopp di metti, nga yor sa doom di kur kur kurteeg ak coonay doom ba doom ja màgg, takk jabar, jabar ja ñëw di la xoññañal, saaf suug riig la ca. Nga ne man goro laa parce que sama jëkkër nom na ma. Sa jëkkër nom na la, waaye la yaa ndayam daj ba nga gis ko mu baax ba nga mën koo bëgg, dee ko sóoraale, ndax bu ëllëgee buñ la fayee sa bor doo mer. Tey nag goro yi ndaw yooyu nga xamante ne nangutunoo dëkk ak goro, appartement wéet, sëy bi yow kott yow dong, keneen bokkul, njëkke bokkul, jarbaatu jëkkër bokkul, ñooñu tey ñooñu laa bëgg a waxtaane. Waaye bu ma kenn déglu ak xol, nañ ma déglu ak xel, te xam ni xel du jëriñ lu dul xalaat. Nañu toog ci kër yi, bëgg ndey, bëgg doom, bëgg ay mbokkam, bëgg jarbaat, bëgg njëkke. Sëy bi du jëkkër ji dong. Sama jëkkër nopp na ma, lu ma neex laay defee, lu ma neex laay waxee, nu ma neex laay toogee ci kër gi, dañ maa wax sama appartement. Doomi appartement yi nag ñoo fi indi lii di am. Ndax bu njëkk boo juree doom ci kër, tubarkàlla macha Allah, ah, nijaay ja dina yar, bàjjan bi dina yar, yow nday ji di nga yar, baay bi dina yar. Mais bu dee doomu appartement kese, lu mu def moom la, ndax du gis ku ko yar, du gis ku ko wàññi. Lii baaxul, kenn du ko léebal. Te bu njëkk boo naraan a jàdd yoon bi sax, sa maam day toog ne la kumba am ndey ak kumba amul ndey, lu mu wax ca la koy jaarale, wala mu ne la bukki ak lëg, wax ci lim la bëgg a wax yow ci bukki ak lëg boobu. Boo dee borom xel tey xel li ci ngay jaare nekk nit, sa maam def yar ci yow. Soo xëyee sa yaay sang ba mu set jox sa maam mu téye, sa papa ju ndaw bu ñëwee fob yóbbu, xanaa yaay ja noppaliku na. Waaye léegi say appartement bëgg noppaliku yow kenn moo fi indi doomi simol yi. Lii xew xew fi woon, nan waxante dëgg te ñu muñ, ndax sëy amul dara lu fa neex, amul ku ca bëgg lu ca neex mbaa loo cay calculer mooy gis mooy indi sëy yi. Takk na ma tey, anytime naa tey, def naa enterrement de jeune fille, suba sëy ba tas na. Nañuy muñal suñu góor yi tey muñal seen ndey yi. Ku muñalul sa ndey nag doo muñal ndey jàmbur. Nañuy muñalante, uuf góor ñi, yërëm leen. Sëy ñaari côté yépp la.
Ku góor ki dana muñal ku jigéen ki, ku jigéen ki dina muñal ku góor ki, vice versa la. Li war kii moo war kee. Waaye nag ba tey rek ci ñi ma ko war a waxal laay waxal, ndax damaa gis lu bari, dox lu bari, fekke lu bari. Jeeg ju ndaw ndawaan ji laay waxal, sunu yaay goro yu mag yi, lu dul sàppoo di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen, te xam ni ba ñuy sëy, sëy nañ ba ñu waree sëy. Ñun ñu ndaw ndawaan ñii ñoo am défaut, ñun ñooy joxor bi goro. Sa goro su waxee nga ciipatu, sa goro su waxee nga ne du ma ko def, li ma sentir laay def, ndax sama jëkkër nom na ma. Àdduna du noonu. Tey nag thème bi ma indi te dinaa ci wax ba wasaa, te Omar du ma bàyyi ndax dina ci jàpp. Waaye nag du wax jooju du caageenu, damaa àndaale ay cadeau pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may seetaan te bëgg ci njëriñ ci gàmmu gi. Ndax paasi gàmmu yu doy waar laa yor, 10 000 laay maye. Ku njëkk dugg ki dinaa ko jox 10 000, te yor naa 1 million yoo xam ni man kese maa ko moom, te dama koy joxe fii bala ma fay jóge. Woote leen ci 88 628 65 65, nga daal di am ci li nga xamante ni cadeau yi leen dërëm indil ci gàmmu mawludu nabi bi, di leen ko jox pour ngeen wàccee ko nabi bi. Duma ci yem. Képp koo xamante ne yor nga élève soxla fourniture ak inscription yu métti yi ci njaboot gi, waa groupe Futurs Médias dañ ci taxaw tem pour jàppale leen. Lu ñu leen di jàppale lan la? Mooy da ngay def 88 676 05 05. Te maawo tamit dina ma jàppale ci leen nga xamante ni mooy numéro yi nekk ci seen suufu télé, ndax am na ñoo xam ne jànguñu moom mën a yem si bas écran bi, dina leen jàppale loo xamante ni da ngeen di composé léegi fi ma taxaw. Ku ñëkk ni allo di nga xam ne kuy dóor a man kuy saaga, ndax samay cadeau bara na te li ma yor maa ko moom, dama leen koy may, jaayuma kursuma. Te nag am na ay arnaqueur yu nekk ci biir di nax nit ñi. Démb rek am na ku ma woo, mi ngi may déglu, ma nga ci Suprême, nee na dafa dugg fii woote woote jarul, am ku jël numéro am woo ko ne ko ñun la waa groupe Futurs Médias, da nga gagné, da ngay dugal 30 000 ñu dugalal la nangam. Xale bi nee na mu dugal, parce que xale bi jànq buy liggéey ci kër ga, ki ma woo mooy patron bi. Mu dugalee nee na mun ko il faut nga dolli parce que transfert bi xaw ma lu mu ko ca làkkee noonu, mu dugalaat muy 65 000 la ko dugalal démb, te taxul dara ñëw. Ma ne ko TFM groupe Futurs Médias mayewul dara di laaj dara ci yéen. Xam nga ñun lan lañ soxla ci yéen? Di leen bégal, di ànd ak yéen si bépp programme boo xamante ne rek mi ngi am ci réew mi ak bitim réew. Jàppale leen, may leen. Mu koy mayee kay xanaa doo laaj. Dama lay may, dugalal ma, ku la ko wax dalay nag arnaqueur la, te arnaqueur yi ñu ngi sonnal doomu aadama yi. Démb wax naa ko fii, ki nga xamante ne def nañ ko loolu, su ma déglu woon démb sama émission duñ ko ko def. Lu tax? Nee naa leen am na ñuy dugg naan la damaa yeb bagage yi paa bi ci jumaa ji laa jëm, ci jàkk ji, waxal paa bi mu woo ma. Boo woowee paa boobu day bàyyiwaat ba ëllëg mu woowaat la ne la paa bi kilifa la, na la ñaanal, mi ngi lay may ay gàllaaj. Gàllaajam yooyu benn boo ci sangoo, lu yor sa kër di nga ko joxe te doo ko tey, loo yore sa poche di nga leen ko jox te doo ko tey. Nit ñi nañu yeewu tuuti, éveillé wu, te xam ni dëkk bi am na ay Maawo Cissé yu bari yoo xamante ni yàq ak ruubeeg jaxase rek lañ nekk ci réew mi. Bàyyi leen xel ci ñooñu te woote ci numéro yii ma leen di jox. Bu leen woote ci beneen numéro, te ku leen woo te neewu leen seen numéro temps ma jox la temps, bu leen wuyu te bu leen ko jël. Ci ñoom Mao Cissé la bokk, ci ñoom Baye Talla Thiam ak Isolo Bo, mooy groupe goo nga xamante ni yàq rek la ñuy def, du ñu defar. Ñun nag suñu groupe dafa def pour defar rek. Woote leen ci 88 676 06 06. Mao tegal ñu clip bu baax, bu ko defee ma bégal leen rek comme ni ma daan defati. Jeeg ji mën a toog bu baax ci salon yi ak ci salle yi ak ci marché yi ak fépp fu ma waay di seetaane, ma xeli sama xel, xelal leen ngeen mën a jariñoo ci sëy rek. Muñ rek ba dee, muñ rek ba dee, te muñal gore yi, sagal leen, yëkkati leen ca kaw, ndax jur doom dafa metti, ëmb 9 weer, nampal 2 at, doom goro ba ñëw di la jooyloo, loolu ñaaw la. Maaw may ma clip ma ñëw jàkkaarloog sénégalais yi, bégal leen. Acca maaw na clip bi jolli.
Xalaat waxal. Alternance jig na leen, Njaay Jóob de waxal alternance ngi.
Déedéet, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Politique doy na. Révolution, révolution, alternance, naka mu rusuloo ey dafa doy. Jar na ko, jaru ko, jar na ko,
Te yow yaa nga naan vive la révolution. Xoolal, xoolal ci yaay booy, dañu koy méngaleeg yow ñeeño, ndax wër lu ñu dunde yaa nga naan ñu dunde. Réew mi, réew mi dina mas a leer. Soppi, soppi ba kenn dootul xiif. Naka mu mbaaru suloo, mbaaru suloo.
Jarul ma leen di wayal, jarul ma leen di yeggal, jarul ma leen di taalifal ndax mu soppi am borom.
Ayo, ayo, sama neene. Beyo, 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 nene tuuti yàq ci yàqule. Xale day taxaw, séntu du gis dara. Mag mi toog fi mu toog, gis lu xale bi gisul. Ayo, ayo, sama neene. Ñun de dañuy laajte lu ñuy jëriñ sama réew, waaye duñu xëccoo lu ñu réew mi di jëriñ. Nene tuuti, la révolution ay principe la. Alhamdulilah, ba ñu bokkee ci alternance.
Nga jàpp sa loxo di batar, di ko di batar, nga jàpp sa loxo bil bind. Politique, bàyyil mu dem, ndaxte jaru ko. Bàyyil mu dem, yoruñu ko.
Xoolal sama diggante madame Diaby, lu mu busy busy, saa yu ma gisee sargal. Cardiologie, dentiste, xool maag professeur Sey, maag professeur Bara, maag professeur Bara, lu ma feebar feebar, saa yu ma gisee ma wér bay ree. Xool maag Papa Mbaye Sène ca Belgique, xool maag Rosalba ca Italie, xool maag Ami Kan ca Italie, xool maag Papa Dieng, xool maag Samba Dieng, xool maag Biga Ndiaye, xool maag John Thomas, xool maag Fanta Fall, xool maag Bara Dieng. Lu ñu busy busy, bu ñu sañoon ma raw ci gaal. Kon doom muñ leen, muñ leen dana baax.
Jàpp sa loxo ngay batar di ko di batar, nga jàpp sa loxo da ngay batar say yëngu. Jàpp sa loxo ngay batar di ko di batar, bu la neexee ñëwal. Man de jaral na ma. Boobu am na xorom.
Macha Allah, ma di ko may Saliou lu baree bare, ndax li ma doon tàcc yépp Saliou mi nga xamante ni moo nekk ci son bi, xale bi nga xamante ni day sonn lool ci télé bi, moom moo ma doon tàcc noonu may fecc li nga xam ne mooy lu mu busy busy. Ay goro bu mag bi ci la bokk. Yëkkati leen ma goro yu mag yi, doon leen ko may nag suñu goro yi, suñu yaay yi. Ah, ñoom laa leen doon jox Ouza Diallo, moom nga xamante ni, ah, tubaarkàlla, macha Allah, bay na waaram ba bàyyeeg doomam aji Ouza, te lépp lu mu mës a wax rek téere la. Képp ku mës a déglu wayam, jële nga ci njëriñ. Comme tey bu ñu tegalee rétro, ñu teg Isa lu mu busy busy, dinaa wax ak ñi nga xamante ni ñoom laa war a waxal, ñoom ñoo war a sëy ci sëyukaay yi, muy goro yu ndaw yi. Tey goro yu mag yi dama leen tegal fauteuil fii. Képp koo xam ne am nga sa cadeau pour sa goro bu mag, andil. Ku am leneen yu sew sewaan, yóbbul fee.
Tey goro yu ndaw yi laay waxal, ñi nga xamante ni ñooy sama morom yi toll ci sëy. Sëy yàggul, sëy yàggul. Su ma nee sëy yàggul, fi ngay duggee ci sëy, fi ngay amee doom, ci at lay toll. Sa doom am 15 ans, 18 ans, 20 ans, sa coono jeex na te dara yàggul ci àdduna. Sa doom màgg di la jàppale. Tey jooju sa doom jooju màgg, gis ku mu bëgg, nga bëggale ko ko, mu ñëw di la xoñoñal. Neexul, neexul. Yaay yi jooy nañu, jooye jooye jooy, seen xol yépp rongé wu na, parce que am sa benn doom bu góor, sonn ci moom, investir. Buy jàngi yaa nga ca di jaay gerte, buy jàngi yaa nga ca nijaayam, jooy daw ci nijaayam mu jàppale ko pour mu réussir. Sa doom jooju réussir, daje gaynde gu mel ni dërëm, mu aaki moo ko, doo gis, doo dégg. Su tayee mu indi la soos boo xam ne dañ koy xorom ba mu weex, def ci kaani te xam ne doo lekk kaani, mbaa mu togg ceeb ba ba mu neex, suukar ko te xam ne mère bi dafa jabeet. Loolu bëgg mère bi dem la, waaye dema gudde, ndax Yàlla rek moom miy bind mooy rey, mooy desal nit fii. Mère bi day gën a dund, mère bi day gën a toog, te mère bi day gën a yàgg. Sama morom yi nga xamante ne nag dañoo toll ci sëy waxtu wi tembe, jiital xaalis bi, ñooñu laa bëgg a waxal. Di calculer taxul nga am. Ku bëgg xaalis da ngay liggéeyi. Ji góor ñi, yërëm leen góor ñi, dañoo dawa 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 daw ba góor goo ci gis sidditu boppam yi nii da nga koy gis. Ndax lan? Laaj bu bari, kaas bu bari. Bu ñëwee wàcc doo ko dalal, jox ko ndox mu naan. Papa subidubidu, ku amul tur déglu ma, ma jox la tur bay wax sa chéri caat bee dadi ak a bari luñ leen mën a bégale. Góor xale la, boo ko naxee ni ngay naxee xale ba nax ko ba du jooy, noonu la ñuy naxee góor ba du jooy. Mais jàpp sa góor rek, cheveux naturel, yére bu riis, dërëm sol na lii dinaa ko sol, dërëm takk na lii dinaa ko takk. Da nga xam la la dërëm def ba am loola mu takk, da nga xam lan la dërëm wax ba xam loolu. Waaye nag foofu teg leen seen baaram, ma ñëw xool ñi ci ligne bi, ndax fi mu ne nii soxla naa leen, ñooy tàngal sama yaram. Ah, allo, bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ngeen jox ma ko. Allo.
Oui, allo, oui.
Salaamaaleykum sang bi.
Maaleykum salaam, ça va bien.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Tur Ousmane Thiam la, di wootee Thiès.
Ah Ousmane, ana waa Kees? Mbaa jàmm ngeen yéen do?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yéen a ngi ci jàmm bu wér a wér.
Mu ngi si jàmm bu wér, ça va.
Ah, maa ngi leen di béggee de.
Delloo bëggee lu bari.
Yéen a ngi préparé li nga xamante ni mooy gàmmu gi.
Waaw, ñu ngi koy waaj moom.
Ah macha Allah, yow am nga ay élèves tamit yu war a jàngi?
Élèves, waaw, yor naa quelques élèves yu jàngi, waaw.
Ñaata élèves, yan classe nga yor ni?
Ah, yor naa ñett ñett.
Ah macha Allah, yor nga ñetti élèves. Léegi du ma la tëye bu baax, du ma la tëyee bu bari ci ligne bi, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci ligne bi, te li may joxe loolu rek dama bëgg ñoom ñëpp am ci. Dinaa la may 10 000. Allo, oui, dinaa la may 10 000. Ah.
Waaw, 10 000.
Waaw.
Waaw, loolu bari na, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, borom kees kaay benn dëkk ñaari gaar.
Ñu ko xewal la, merci.
Jërëjëf chéri, am nañ mbégte ak kontaan.
Ne ko merci beaucoup.
Jërëjëf waay. Ah, ba tey rek def leen comme Omar moomu, niñ koy defee yomb na. Dangay woote ci 88 628 65 65 wala 88 676 05 05 wala 88 628 22 22, ñu daal di lay jox ci li nga xamante ni loolu laa indaale, ndax mu ngi nii, lu ne fang kenn du ko jeex. Mu ngi nii, nee nañ waaxu gileem xajut ci pantre, waaye signé lit kenn du ko rëkk, ndax boo ko rëkkee dëgg jam la. Sama gaay, def leen li ma wax, ma def li ma wa def, ndax ku ko mën ak ku koy jéem du benn. Ki ma waajal daf maa waajal pour ma jël pay, ki ma fi teg damaa waajal pour ma jël pay. Sénégal, woote leen, ma jox leen ci li may joxe, ndax li ma yore maa ko moom te dama koy maye. Ba tey rek ma ñëwati ci li ma waxoon, ci goro yu ndaw yi laa nekk de. Tey goro yu mag yi du ñu dégg dara fii lu dul lu leen neex, ndax yor sa doom, li may wax rek, yar ko ba mu màgg, mu war laa bigal, jabaram ñëw di la jooyloo, nañ ci wax, di la xoññoñal. Te la ngay toog ca kër baayam, fajar nga daan jóg di soq dugub, léegi soqatuñu. Bu njëkk meer yi tey bu paa bi jógee xëy jox leen 50 dërëm, dinañ ci añ, dinañ ci reer te kenn du leen dégg. Léegi na maa aussi sa rek xëy jox ma 5000, dama naan ko añ la mën, mënul reer. Soo bëggee reer nga wuti ko. Benn jeeg taalatul reer seen kër. Xale yi jënd nañu fonde, jënd nañu local bay bëgg a dee. Xale yi góor yi koo ci gis ay ŋaamama ngi ni ŋang, parce que seen kër amatul cere, amatul fonde, amatul ñalang, amatul baxalu lawbe. Pour lan? Bëgg jël vie boo xamante ni du seen vie.
Ay olof lañu, ay fii sénégalais pire, waaye bëgg jël vie tubaab, hamburger, midi gër, ñoom gër ñooñu. Moo tax koo ci gis rek gër. Li ñuy naqari ci réew mi, gër a ko fi indi. Jigéen toggatul. Da nga daan xëy fajar, bale ëtt bi, root ndaa yi, taal sa njël, te buñ la ko joxee, buñ la ko joxul yëpp, di nga suturaal sa jëkkër. Kenn du xam ndax jox na laam joxu la. Nga jaay sa yére bu bees taq, ñëw toggal sa jëkkër mu lekk. Mbaa nga dem ca ka nga wóolu, lépp togg te kenn du ko xam. Léegi sama càmmeñ yi dañoo sonno sonno sonn ndax weerante bi. Toog fenn di weer sa jëkkër, foog ne yow moom ngay weer, sa bopp ngay weer. Sa bopp ngay weer, ndax weer sa bopp mënul weesu. Ka la bëgg ngeen ànd bëggante. Nga war koo muñal, yiir ko, sàng ko, suturaal ko. Nga toog ci grand place. Sama jëkkër da nii, sama jëkkër da naa, am na ku la gën a pire la tama nga ni nem. Te booy wax danaa la bu doon man la, te bu doon moom la dara naada toog RAS lay def. Comme nañu delloo si suñu xel bu baax a baax. Maaw dal baa ngi bëgg a metti, joxal ma leen clip bu saf, ma feccal leen seen xol yi féex, ma dolliwaat leen, ndax damaa bëgg rek ñu seey seey bi, amul sëy sëy bi, seey seey bi, muñal leen góor ñi. Na clip bi. Tubarkàlla macha allah, lu mu mës a way rek téere la. Abdou Guité, yàlla na Yàlla wéral baatam. Di wax ne nag ñi ci ligne bi maa ngi leen di bàyyi xel de. Woote leen ñu jàkkaarloo, damay maye rek te li ma yore yéene naa leen ko yéen samay fans, yéene naa leen ko képp koo xam ne soppe groupe Futurs Médias nga, ci télé bi, ci rajo bi, ci fépp, ci L'Obs. Sama gars yi, woote leen ma jox leen li ma yor, ndax tey jii lu bari laa yor, ndax gàmmu gi dafa jub si, gars yi bëgg gàmmu ji yóbbaale ay bernde ak li nga xamante ni mooy ouverture yi, gars yi bëgg jënd fourniture, tubarkalla macha allah, bëgg jëndit li nga xamante ni inscription yi seer yi. Waaye Abdou ñëwoon feelu na ma rek ci li ma doon wax, ci li nga xamante ni goro yu ndaw yi, tey goro yu ndaw yi laay waxal, waxuma ak benn goro bu mag. Yaayu jëkkër du morom, yaayu jëkkër du moroom, yaayu jëkkër du moroom, jëkkër it du moroom. Jëkkër sang la. Nañu jaamu jëkkër yi, jaamu yaay jëkkër yi, doom yi màgg aj ñu ci kaw. Ah, du ma ci wéet ndax Omar a ngi fi. Omar, da ngay ñëw daal di rejoindre ma, bu ko defee bu ma nee benn nga ni ñaar, waxtaan wi gën a neex. Omzo sama doomu bopp a ngi noonu. Omar, namm naa la. Waa tey nii nga ñëwee. Macha allah, yaa ñi nga de. Tey de tey macha allah. Toogal Omar, gis nga tey li ma indi. Yaa ngi may teewlu. Ci ñi nga xamante ni dañu jur seen doom, sonn ci lool. Yaay sonn, yaay dem marché, yaay togg, yaay sonn. Ba doom màgg takk jabar, jabar ji di xoñoñal yaayam.
Du yoon.
Nangu doomam ñi piit ba pare di ko ñaawal.
Waaw, loolu moom.
Déggoo ma de. Appartement yi ci réew mi nan ci wax. Omar, toogal, dalal ak jàmm. Bu ko defee ñu daal di jàkkaarloo. Maawo maa ngi toog man it, bu ko defee ma jàkkaarloo am Omar, waxtaan wi gën a neex. Sëñ Omar, nuyoo la ak say fans ak ñi nga jàkkaarloog yow. Tubarkàlla, maa ngi lay
Les fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Moo xam ñi ne ci biir réew mi ak ci biti réew mi, parce que bëri na ay sénégalais yu nekk ci biti réew dem daali seen doole ngir bégal seeni njaboot. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom bi defal leen tawféex ak taysiir foofu ñu nekk, ndax neexul ay ati ati at ngay joxe dépense te doo ci ñam. Te mi ngi leen di dal ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suturaal leen, sàmm leen te kàttanal leen. Ñi nekk ci prison yi, les détenus, suñu borom may leen liberté ba ñu delluwaat ci njaboot gi.
Amin, amin. Dëgg la.
Ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi tamit, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, ñi jiitu Yàlla yërëm leen te yéexee ñu ñun. Di nuyu waa ñaari tali, Grand Dakar, Cité Asecna, Derklé, di nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Di la nuyu yow sama yaay ji, di nuyu sama maman Poté, di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Amin.
Te li nga indi nag moom am na solo torop, parce que comme ni nga ko waxee rek, jur sa doom ba mu toll ci takk jabar, mu takk jabar, jabar di ñëw ci kër gi, yow mi ko jur mënuloo am jàmm ci kër gi ndax jabaram. Yaakaar naa ni jaaduwul te rafetul itamit.
Rafetulul.
Te jigéen moom ku ko sëyloowul ku ne yaa ko lor su loroo.
Dëgg la, ndax nee nañu li nga wax rek, Omar laa lay rejoindre. Moo taxoon ma bëgg ku ma naan bu ma nee dama ni, nga ne maa ngi. Omar dama ni.
Maa ngi.
Ne Omar dama ni.
Maa ngi.
Omar dama ni. Waxuma ak benn goro bu mag. Tey goro yu ndaw yi tolloog man, ñiy doogu dugg ci sëy, ñooñu la ñuy waxal. Goro yu mag yi tey dama leen tegal fee chaise bu neex, teg ci ventilo, di leen raay. Tey goro yu ndaw yi laay waxal, parce que bu fekkoon ne sax goro yu mag yi ñoo ñu tooñ, ñun mënuñu am dëgg ci seen kaw. Déedéet, ndax ñoo jur seen doom sonn ci. Omar, dama yërëm xale yu góor yi, yërëmuma sama bopp de. Xale yu góor yi koo ci gis genre of mbay gi si dit yaa nga ca kaw.
Parce que amul jàmm këram. Grand place ñoo fay fees. Ndax lu tax duñ teel a dem seen kër?
Parce que duñ fa am bànneex.
Waaw. Sa jabar mel ni kayaafi, jubawul ak seen waa kër. Nga wax wax ba sonn. Bu mel ni karateka, bu mel ni dërëm di génne ay balak ay mag ja jakk sukkeeg maajeeri.
Mais loolu après dafay indi wax ji mag ñi di wax, ñu ne jabar dañ koy tànn.
Voilà.
Parce que koo xamul fu mu juddoo, xamoo fu mu yaroo, xamoo fu mu màggee, nga jël ko juux ko ci sa biir famille. Mën na koo tas. Comme mën na koo defar, parce que on sait jamais.
Dëgg la.
Nit jóge na ci kër ndeyam ak kër baayam, dugg ci beneen kër defar ko.
Njër pusoom di ñaw jéegu
Comme nit jóge na ci kër ndeyam ak kër baayam, dugg ci kër tas.
Xotti ko tareet.
Mais nag Dégg naa tamit ñu ne nit dina jóge ci kër ñëw ci kër, waa kër ga wàllu ko jikko bu koy génnee kër gi.
dépiécé ko. Bu baax. Omar, lépp a ngi ci réew. Réew mi dafa rismon jiis. Comme suñu émission bi noonu la réew mi mel. Daa rismon jiis. Réew mi daa rismon jiis de, Omar. Acca ko ci ñëwal.
Des fois nag tamit takk jabar, génnee ko ci kër famille, yóbbu ko ci appartement, ndax du gën ci borom kër gi?
Ba parce que dafa amul jàmm fa mu ne, indiwul jàmm. Boo ñëwee ci kër indi jàmm, par la force da ngay am jàmm. Soo ñëwee ci kaw indi safaan it, da nga doo fa am jam-jamoot ngay am. Su ko defee sa jëkkër day préférer que génnee la foofu pour moom mu am jàmm ak famille que nga tas kër gi.
Mais des fois nag nga takk sa jabar te sa yaay du ci ànd. Yow nga topp sa bëgg-bëgg indi ko sa kër gi, sa yaay xatal ko.
Loolu am na, gis nga loolu tem la. Nee naa la tey yu ndaw yi la ñuy waxal. Damay ñëwaat ci yu mag yi de, dangaa foog damaa bàyyi kenn, rombu ma kenn, man maay Rismon Djizz. Dërëm Rismon Djizz, ñépp laay jiis. Omar, ñépp ay jot seen wàll. Tey nee naa la goro yu ndaw yi, yu mag yi duma leen laal. Dama leen tegal seize fee ba suba.
Ñu waxtaan kon ci goro
Ñu waxtaan ci bu ndaw bi rek. Ndax bu ndaw bi moom lu mënti am, moom la ñuy wax muñal, moom la ñuy wax balul àq. Te koo xam ni saa yoo jotee ak moom ñu ne la balu ko àq, danga koy moytu.
Thione Seck nee na ku ñuluk sa jëkkër yàq say doom.
Say doom.
Parce que Sang la, mais nawle la aussi.
Moo tax loo ci gis? Waaw. Léegi loo ci gis? Ay doomi lan? Simolkat, agresseur.
Bëri na ci dëkk bi.
Siifkatu téléphone.
Bëri na fi de.
Ak yeneen ak yeneen yu ma dul wax, prison yi fees nañ dell.
Mais nag maman, des fois nga gis ku yaayam sëy ba dee.
Waaw.
Moom moo ñàkk jom, ñàkk jom boppam.
Parce que xam nga lu tax?
Di def leneen.
Yaay day xëy, doom du gont. Wala sa yaay toggal la ñeex a këpp cere ji. Day am, mais bariwul. Doom ji fi sa yaay sëy, nga añoo añ bi par la force, ku mu neex ku mu naqari. Foo fi gis ñu naan kii doom kii def nañ ko lu ne, mënaluñ ko dara, ay yaayam la mu daj. Am na ñoo xam seen ndey dafa liggéey seen kër baay, seen ndey dafa leeral seen kër baay, lumière la fa, ndax dafa ñëw fekk seen baay ci lëndëm, mu dindi ko dugal ko ci leer. Te loolu la ñuy doyee soxna. Soxna da ngay ñëw fekk sa jëkkër ci lëndëm, nga dindi ko ci lëndëm dugal ko ci leer, ci kaw mu jox la noppam. Mais bu ko seytaane mënee ak ñoo xam ne bugguñu ko tamit day jafe.
Mën ngaa jox sa nopp sa soxna it mu dëpp la.
De bu déggalum la, vice versa la. Am na ñu ñëw jéegu puso. Am na ñu ñëw jéegu lañset. Am na ñu ñëw jéegu kaani poobar, chaque jour xeex te du dem de.
Booboo baaxul.
Sama jeeg ji daal, defe naa ne tey déglu nañ ma bu baax. Omar, sëykat moo mën a digal sëykat. Omar, sëy naa 11 ans zéro faute, kenn musuma àtteeg sama jëkkër. Muñ naa fa xiif, muñ naa fa rafle. Ñi may seetaan nag may dégg. Tabaski day jot, sama jëkkër du ko am, ma muñal ko ko.
Bëreetul.
Damay dem seeti sama xarit bu ma wóolu, ma àbb ko yére, mbaa sama yaay. Maay njëkk a solu, maay njëkk a rosaaw, maay njëkk a balu ak ñépp. Te pourtant yére ba ma sol moomu ko, jënduma ko. Mais léegi muñ moo amatul.
Léegi da ngay indi xar sax, ñu ne la xar mi bu mu mbee.
Mbote la.
Bu mu fi mbee la lay wax.
Da
La ne la bu mbeewee ñu ba ma.
Déedéet, moo tax ma ne la góor ñi laa yërëm tey, góor ñi laa faral de. Am na góor ñi sikki nan jël seen, dinaa ñëw seen wàll. Mais foo dem am na ñu baax, am na ñu bon. Tey goro yu ndaw yi laay waxal, ñi toll ci sëy war a muñ, nañu muñ. Ñaari baat nga ñu ngi lay ne nga yenu sa mbuus aw sa yoon, foo jëm?
Dara gënul metti nga nekk góor, yeewoo ci kër.
Waa.
Xëy suba ba ngoon di dang-dangi ngir loo indil sa njaboot ak sa Mu néew mu bari, nga ñëw ñu xeebal la ko.
Billaay, ñoo ñu lay xoñ nañu. Day dagg xol, day ronger nit.
Bëri na fi, bëri na fi. Da ngay gis ku indi pour njabootam, Bu xoolee jabaram, bët bi am na bët bi ko jabar ji di xool, moom sax dootul amati courage lekk lim liggéey.
Parce que xam lan la, man góor ñi dama ci gis ñoo xam ne ñu ngi furi weew koŋ koŋ koŋ, seeni sidit na ngaj seeni Nga am ñuy dox di waxtu ci mbedd yi, foo leen fekk ci grand place yi, parce que seen jabar yi suturaaluñ leen, muñaluñ leen.
Di dox di wax.
Benn faux pas rek ñëpp dégg leen. Te loolu boo koy def, sa doom dina la ko def bëccëg. Koo fi gis doomam di ko baraj barajee, noonu la doon def jëkkëram. Ay waay, sama xarit yi, muñ leen. Waxuma kenn ku ma warta waxal nag. Jeeg ju ndaw ji ma war a waxal te ñuy door a dugg ci sëy, moo tax sëy yi léegi fi ngay sëyee fi la ñuy fase. Léegi nañu may clip jeeg ju ndaw yi, bu ko defee nag, bu ko defee affaire ñu abaissé ko, parce que tey jii dama leen dal, mais suba dinaa leen neexal. Maaw kilibal leen ndax xol yi feex na, xol yi feex.
Ajal ajal ay waay. Siiw du jaami borom ba mujj gu rafet lay xalaat, ndax njëlbeen du dara njaay. Jamono joo siiwee yow jongo may rang la, ñi naan fii la, ñi naan fële, njëlbeen du daraay. Li danga xamul li ci siiw sax dafa bari doole. Siiw du jaami borom ba mujj gu rafet lay xalaat man. Ko ci bar ma noon na jigéen soppal te bul woolu, bu ñu la dogalee it tuubay ngemb la nga lay xaar. Li danga xamul li ci siiw sax dafa bari doole. Yaarax mu ab lay mbu siiwal na fi, waaw animateur jam siiwal na fi. Njaay loo mbay ca Pikin siiwal na fi looloo leer. Léegi ku ci romb sa geer da lay làqatu, dëgg dëgg li ñaaw na.
Nangu ñaan bàyyi la ci njaboot gi. Amiin yaa rabbi. Ay la la, ay la la, ay la la, doomu Adama Njaay. Ndeysaan. Ay la la, doomu Adama Njaay. Ay la la, doomu Buuda lu mu doon.
Poobar bi lay safal bu ko teg poobarub doom. Cheikh Poobar ba fa ñëw ak tuuti ni ngom woy baj.
Ay la la, ay la la, ay la la, doomu Buuda lu mu doon.
Tonton mag, tonton mag mu yàgg ma moo réalisé loolu. Tonton mag di la nuyu bu baax a baax, moo ko monté, moo ko monté, te xam naa ne man ca ña ko feccoon laa bokk. Waaye nag kii way way li way li la muy Assane Ndiaye, Séeri Ndumbe Thiam, sama doomu bu yaay, sama yaay mooy bàjjanam. Comme Assane, yow boo woyee war ngaa woy, tubaarkàlla macha Allah, ndax loo woy téere la, siiw du jàmmi borom. Waaye nag nattu la, Yàlla moo ñu ko teg te dañ koy nangu. Te ñi nga xamante ni ñu ngi toog seen kër te Yàlla may leen ci ñaan tuuti, na nu sànni ñaan, Yàlla lafal ñu cet, Yàlla lafal ñu cet, bàyyi nu ba nu yeggalee suñu sago. Di wax ni tubaarkàlla macha Allah, lii siiw nit sàkkuwu ko, kenn sàkkuwu ko, Yàlla moo koy jox nit, te kum ko jox nga jël ko, te jël nañ ko, nangu nañ ko, lépp lu ci mën di am rek dañuy ñaan Yàlla buur bi suñu borom laawu mu musal ñu, muccal ñu ci ñiy def ak ñiy jéem ak ñiy randaleeg ñiy xool ak ay Amar ba tey rek.
Si neexul moom.
Mooy Assane Ndiaye. Loolu laa ñëwee woon ci Assane Ndiaye ak temam bi, ndax woy na actualité, woy na tem, woy lu neexit. Waaye Assane daf ñoo fekkoon it fu neex, ma ko doon bégalee xale yi nga xamante ni dañoo toll ci sëy tey sëy.
Nee nañ ne Sénégal mën na defaru à travers suñu ay musique gu démb.
Bu baax.
Boo dégloo li Youssou Madjiguène way, nga déglu li Papa Thione way, déglu lu Omar Pène way, Alioune Mbaye Nder way ko, Assane Ndiaye way ko, ak ñeneen ak ñeneen, Kumba Gawlo, ñoom ñëpp ñu way ko.
Dëgg la.
Da ngay xam ni mën ngaa tegu ci yoon nii.
Li ñuy wax rek, ku bañ démb sa démb jagul.
Waaw.
Lii démb la.
Démb Sénégal moo defar teyu Sénégal.
Nañu dellu démb. Taasukat yi dañ koy wax de. Lii démb la, lii démb la, lii démb la. Lu tax ku bañ démb sa démb a jagul? Lii démb la. Démb googu nag laa bëgg ñu indi ko ci jeeg ju ndaw ji, ndax démb da nga daan dem, sa jëkkër bu lay ñaan si ñeent ak taraas rek lay joxe, ñeent ak taraas te sa yaay la koy jox.
Léegi dañuy laaj million de.
Waa nañu xaaral, lii man day tàngal sama yaram, daa mel ni daa ñëw appel na déggu. Allo, ki ci ligne bi? Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yegg si nga, yaa ngi ci biir. Salaamaaleykum, na nga def? Jot nga kay, yaa ngi ci biir. Noo tudd ak fay wootee? Ay waay, gone gi le doom, jot nga. Xanaa li ma yore tey danga ko war ta jot. Allo, ki ci ligne bi? Ah, daa xëcc bu dagg dikk rek mbaa mu yendoo teeng ndax sàcc.
Réseau bi la, allo.
Ñëw nga, yaa am sens. Allo.
Allo, oui.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Amadou Cissé.
Ahmadou.
Amadou Cissé, Ziguinchor.
Ah, man waa Ziguinchor bëgg nañ ma nag. Waa Ziguinchor démb ba tey maa ngi ñoom, maa ngi leen di jaajëfal. Ahmadou.
Waaw.
Waa Ziguinchor, yow da nga am élèves yuy jàngi wala da nga am ki nga xamante ne da nga bëgg a gàmmu ji foofu ci Ziguinchor?
Ay, gàmmu gi, gàmmu kee laa wàcc heure bi.
Ah.
Gàmmu laa wàcc.
Ah, da nga bëgg a gàmmu. Yow fan ngay gàmmoo?
Waaw. Gàmmu laa waaj.
Ah, comme yow daal dinaa la jàppale 10 000 ci sa gàmmu googu ci Ziguinchor te damay ñëw.
Waaw.
Léegi ñan lan ngay jaajëfal waa groupe bi nga xamante ni ñoo la jàppalee loolu ci gàmmu gi?
Waaw, ok, waaw.
Ok, lan ngay remercier? Da nga Waaw.
Merci. Di leen ñaanal ngeen xam rek. Ngeen doon ngeen nekk ca kaw ci kanam rek.
Amin, amin chéri.
Yokkute.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di xaar keneen ku mel ni moom. Merci.
Ok.
Ndax bëgguma sa kër di jeex. Xanaa maa gën Maa mën a may Omar.
Yaa ëpp doole.
Maa gën a féete xale wala maa gën a féete mère?
Non, xale.
Omar, maay mère, waaye bu dee maay seen màgget satala amul ku ko gàddu. Du ma leen bàyyee dara yéen xale yi, damay dem ba jeex. Mère boo xam ne fu mu sàllar ñi ko pis du ko wodd. Di wax rek Omar, noonu laa ko bëggee. Dama bëgg sama gars yi woote ci 88 628 65 65, wala ñu woote ci li nga xamante ni mooy 88 676 05 05, 88 628 22 22. Ñi ngi buntu yi bari na. Su ma koy lim fii la ñuy fanaan. Comme bëgg naa ñëpp jot ci li may joxe, nañu woote ma jox leen ci li may joxe, ndax dama koy maye donc. Dama koy maye te ku soobee Yàlla ku dugg fii ni ma allo Iso, waxoon nga ma di nga woote. Nafi, waxoon nga ma di ma woote. Nafi chéri boo nee na woon dina woote ak Biige Njaay. Dañu woote nag, waaye nag du tere rek Omar ñu delloo buum gi rek ca mboy mboy ga, ndax dafa am jeeg joo xamante ni neex ceeb lañu. Bu ñuy wax waxuñu ñi nga xamante ni ñu ngi doxal yoon, ñu ngi togg lu neex di neexal seen goro, bu ñu xëyee tàngalal ko ndox mu sangu, yaay lii yaay laa. Ndax ku bëgg doom kat di nga bëgg ndey, mais munoo bëgg doom bëgg njariñu doom te doo bëgg ndey. Ndey moom xale la, mère bu màgget ci kër moo xale yam, day yàq day tooñ, mais yooyu yëpp da nga koy muñ. Soo ko muñul bëggoo doomam, parce que koo bëgg doomam di nga muñal ndeyam.
Waaw.
Xale yi laay waxal, waxuma ak benn mag.
Mais loo muñulul sa yaay, est-ce que di nga ko muñal yaay jàmbur? Xale
Mooy yar bi may wax rek, yar bu rismon jiis bi ci dëkk bi. Omar, ak ñoo rismon jiis xale yi léegi yi am nañu fit, ñeme nañ ñëw ni taral sa doom yóbbu. Omar, loolu jaadu na?
Ba pare léegi dañ la naan damay noot doom ji génnee yaay ji.
Eh way Samba.
Xam naa ne yaay ji mag la.
Waaw.
Du reer lu weesu 21 heures wala 19 heures, damay tee reer bi ba 23 heures.
Mère bi bëgg a dee xiif te du ko mën a wax, ndax su waxee ñu ne ñu ngi toj kër gi, mère bi yàq kër gi, fekk mère bi yàqul kër gi.
Ay xale yu am fit lañu.
Am nañ fit moom.
Bari na ci nag, am na ci nag ñoo xamante ne nii dañuy jaamu sa yaay yow.
Wallaay.
Ba yow mi leen takk da ngay ruus.
Parce que loolu mooy yoon. Loolu ñuy def ci la ñuy amee doom ju barkeel, doom joo xam ne fu mu romb ñu ne ma nga nee. Mère yi ñuy coow seen doom yépp, ña fekke seeni génération, suñ la waxoon la ñu daj, la ñu daj, di nga góorgóorlu ci sa sëy te muñal sa goro.
Pour man sax nag sëyu léegi moo gën a yomb sax bu njëkk, parce que bu njëkk da nga daan yeewu root ndaa, soq dugub, bale ëtt bi, Mooñ dugub, mooñ defar pour laax ak yooyu.
mooñ. Léegi ñu mënuñu Waaw.
Mais léegi moo gën a yomb. Léegi jaratul ngay soq, da nga ko yóbbu ci machine bi.
Sama zaar gi togguñu, yàkkuñu, fóotuñu, dañuy yóbbu ca fóotkat ya. Togguñu.
Dañuy ut ba
Hamburger, nu mu tuddati beneen bi am shawarma, beneen bi Tacos ci la ñuy dund.
pizza, tacos.
Moo tax koo ci gis lexe tacos la yor ne vugg, say goro di bëgg a dee, say njëkk di bëgg a dee. Te bu njëkk sama yaay yi ci kaw bu ñu daan togg añ, dañuy togg añ ba joxe njogonal. Ban kër nga dugg te fekk fa njogonal?
Waaw, njogonal moom amatul.
Amatul. Xale yi lan la leen di jox? Jox leen 100 ñu dem jëndi mburoog chocolat.
Wala pain akara.
Pain ndambeeg pain yooyu yorul nit dund bu lay jariñ sa biir kër nday. Ñëpp taaj, ku ne jël mu am barke. Danga daan njogonal ba suur. Bu guddee sa yaay, su ngoonee yaa ngi gis sa yaay di kii cere bi di mooñ, ngay daw di tibb, di daw di dem fowi. Ku ñëw tibb ci layit bi, woyit bi mooy bu ñu layee ba pare danga koy dijji yooyu Des yooyu damay mag nag.
Bii wow noonu.
Ñi koy seetaan ak naan dërëmay mag ak amay mag. Suñu wóoyee ci loolu la la mère yi daan jox balaa reer bee pare, doo xiif. Léegi xale yoo fi gis seen biir yi, seeni deri biir dee na.
Mais la may waral loolu?
Parce que léegi
Ki sëy si la wala ci kër gi ñu sëy si la ñu fekk mu jaxasoo ba noppi?
Déedéet, kër gi nga sëy si, soo fekkee mu jaxasoo, yow mi sëy si yaa ko war a arranger, lijjanti ko ba mu lëj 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 ya nga fa fekk yaa ko war a dindi. Waaye boo ñëwee fekk fa lëj lëj lëj, dolli ca lëj lëj, kër gi day gën a lëmbajoo. Léegi xale yu ndaw yi may waxal, ñoom xam nañ li may wax. Da ngay dugg ci kër fekk fa ndey, fekk fa baay. Yow sa bët beeg sa pexe yépp mooy lu génnee ku góor ki ba ngeen beru ji. Mais beru boobu baaxul ci yow. Soo juree doom, ku lay jàppale? Yor doom dafa metti. Nga bëgg a boot, nàmpal, jox mu lekk, jox mu naan, doo am ku la aw nga raxas, doo am ku la rax nga fóot, nga sonn sonn di tol tolaanu yàgg sa doom te yaa ko yóbbee sa bopp. La ma waxoon rek ci début bi, yaru xale yi ñooñu dañ ci war a participer. Day tax xale bi mën a bokk, mu xam partage. Parce que xale bu juddoo ci këru famille ak xale boo xam ci appartement la yaroo, du ñu nuroo, ndax xale bi yaroo ci appartement day siis, du xam bokk.
Fu ñu tegee lekk, soo leen xoolee da nga leen di mën a ràññetle, parce que du ñu xam bokk. Léegi nag moo tax ma bëgg a waxtaan ak jigéen ñu ndaw ndawaan ñii, ñun ñu ndaw ndawaan ñii di door a dugg ci sëy, ba fu ñu nee sëy bi sëy na, tas bi tas na, parce que muñ bi amul, muñ bi amul.
Des fois ñu ne la sëy du lépp la ñuy muñ ci biir sëy.
Bañ a muñ par la force, lépp lañ fay muñ. Sëy doo fa lekk, doo fa naan, ci yat bi nag lay doon ak yaay ji, ndax xale yàppu barma la, lu mu duuf duuf ratax. Yenn saay da ngay gis yaay joo xamante ni goro bu jigéen bu mën a jàppale doomam, jàppale gorom bu di nga fi gis yenn saay goro bu góor sa jëkkëru doom yóbbu sa yaay jabar màkk, nit ñi di kaas naan yóbbuwul yaayam.
sa papa
Booba yaay ja da koo jàppale ca sëy ja, ndax doomam dina mer ye bu ñëwee yaayam du ko far, dana acca dellu nangam ak nangam. Nga gis fi ku mer dem ci ndeyam, ndeyam ni ko réegul fii, dangaa xamut sa place ni nga jongama, sëy ba yàqu. Ku ko yàq?
Yaayam.
Moo tax ma ne bis bu ma ñëwee ci goro yi mag yi di ngeen jot seen wàll. Maaw bu ma ñëwee ci goro yi mag yi, ku ci ne dina jot sa wàll. Maaw defal ma clip, ndax gars yi maa ngi leen di bëgg a quitter, samay xarit lan, dama leen matt ba mu saf, ma ëffal leen ba mu sedd, may leen clip, ma jóg feccal leen.
Mais est-ce que mën nañu gisee bon 18 heures restaurant bi?
Con te partira. Bi ma demee ñu may ma visa ni faw ma dem liggéey ngir teral samay waajur, su ma ñëwee takk la, man nan lay def. Ni con te partira. Li may ragal ma woon la gannaaw nga fàtte maa yi, su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg na. Man na lay def. Waaye fu ma jaar man dina dem liggéeyi, ndax may taaw waajur yi man la nu yaakaar. Ni faw ma dem uti ji ngir teral la. Baby, sorry laay gënalu ma, baby, maa ngi ñëw. Bëgg naa la xale bi lay. Con te partira. Bi ma demee ñu may ma visa ni faw ma dee liggéey ngir teral samay waajur, su ma ñëwee takk la, man la lay def. Waaye fu ma jaar ma dina dem liggéey, ndax may taaw waajur yi man la nu yaakaar. Bëgg naa la.
Naa la baby, nom naa la yi, waaw waaw, bilay maa ngi dem, su ma amee dellu si baby bégal la. Waaw yaay seet amay seet xale bi uyu ma waaw. Waaw yaay seet amay seet baby wax ma ko. Waaw yaay seet amay seet ana solution. Su ma sañoon man duma dem bàyyi la sama ginnaaw. Waaw yaay seet amay seet baby wax ma ko. Su ma sañoon des ci sa wet, picc nga ca kaw xel maa nga ca suuf. Waaw yaay seet amay seet baby wax ma ko. Yaay seet amay seet xale bi wuyu ma waaw.
Macha Allah, série Bébé Bass, sama jeeg boobu nga xamante ni li may waxtaane dalu ko. Pape Diouf a ñoo ko bàyyi Samba la Samba buur jaleen doomu ndey buur géwal, maa ngi lay bége. Li nga woy téere la, sama jeeg bi bébé baaxkat bi, gënkat bi, riskat bi. Gaaw ci demal ci ëbësa mu jox la, ndax Pape mi nga tudd xam nga ni kuy sagal jëkkëram ba saa yoo tuddee jëkkëram yaddal la, kenn du Bébé Bass sama waajooju, baaxkat bi, riskat bi, namm naa la. Ana buur géwal Pape, waaye yow it kenn du yow, waaye lu yàgg dëgg la. Lii nga gis fii démb rek la.
Démb la.
Démb rek la nga gis Ndeye Gueye ak jabaru Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye.
Yaay seet deet deet, waaye xale yi maaw Cissé maaw teg nga lu yàgg, waaye xol yi féex na tey, ndax tey rétro la ñu wax. Lépp lu yàggoon rek tey dinaa ko teg fii, te bu ngeen xeefee rek moo feccal leen ko. Waaye sama jeeg bi loolu dalu ko li ñu doon waxtaanee Omar. Ba tey rek ñu ñëw ci jeeg ju ndaw ndawaan ñi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah ñu ngi ci kër yi di sëy, mais bonuñu de.
Non, non.
Bonuñu de, dañoo réer.
Mooy li nga ne dalul Bébé Bass.
Waaw.
Li tax dalu ko parce que dafa gàtt tànk.
Dëgg la, gàtt làmmeñ.
Dafa yemale bëgg-bëggam ci lu tolloog poosu borom këram. Fekk yaa ngi bëgg lu sa borom kër amul, yaa ngi koy yokku jafe-jafe, yaa ngi koy yokku coono àdduna. Ndax sa jëkkër mënul am, par exemple tabaski day jot, sa jëkkër am njëgu xar bu 45 000, yow nga bëgg xar bu Bëgg cheveux naturel.
Bu 200 000. Indi nga coono.
Bëgg Getzner. Te sa jëkkër ji moom ci jëm boppam xar bi rek dafa metti ci moom.
Billaay wallaay.
Waxuma la ak lii gunge xar mi, ndax xar rek doyul.
Yërëm leen góor ñi.
Xar ak li koy gunge yu sew ak yooyu. Léegi nga bëgg ko sëf Getzner, bëgg ko sëf cheveux naturel, dafay metti de telle sorte que moom ci jëmmam dootul nduru nit.
Dëgg la.
Te doo bàyyi, à chaque fois dafa naan fàttewoo lii, fàttewoo laa, tabaski dafay jàll, bu jàllee chaque jour da nga am xew yow.
Ndeysaan.
Sama goro bi day lii, sama xarit bi dañ koy takk, sama lii day lii. À un moment donné da ngay saturé sa bopp jëkkër.
Ndeysaan.
Léegi tontu yi mu lay tontu, xolam mooy jeex ba yow dootoo bëgg a toog ci sëy bi.
Dëgg la.
Te koo fi gis muy xale sëy plus de 10 ans, ngir Yàlla foo ko romb rek ne ko jaajëf.
Yaay jàng koy muñ loo.
Parce que yombul, ndax bëgg-bëgg yi dafa bëri.
Waaw, teewul.
Surtout jigéen, lu mu gis da koy bëgg.
Waaw.
Bu ko bëggee, yow la ciy sonal, yow borom këram. Te yaakaar naa ne sax nag ndimbal la sa jabar gis dara ñëw ci yow ne la bëgg naa lii.
Bëgg.
Bëri na fi ñu bëgg dara bàyyi seen jëkkër dem di ko laaj góor.
Ay waay.
Du jeex.
Ay waay, jeeg ji góorgóorlu leen.
Da ngay gis Da ngay gis jigéen ñu bëri yoo xamante ne ni ay jabaru jàmbur lañu. Dañuy ñëw ci yow di la solliciter ci yenn yi. Di la topp billaay wallaay wa taalaay, mi ngi ci réew mi.
Omar.
Ñu bëri dañuy sëy fii di sëy fii.
Ay musiba baba ko mu ngay wax ni Omar, Omar. Jeeg jooju tey bon.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal kay, ndax
Mooy li may wax rek, da ngay bëgg lu ëpp Lu ëpp maanaam ak li nekk sa poosu borom kër.
Wallahi.
Sa borom kër bu la gàntu, yow di nga fexe am loolu parce que li ngay incarné ci biti la. Léegi loolu boo bëggee mu mat, da ngay génn dem uti jóge feneen. Ba pare newaat nemm sango ba set, ñëwaat toog jàpp sa ñam.
Jeeg ji, muñ leen. Muñ leen, muñ leen, muñ leen, muñ leen. Lu neex kenn du ko muñ loo doomu aadama. Muñ leen te muñal góor ñi. Charge yi métti na, dëkk bi métti na, di xëy añ du ko fekk ci këram.
Non, non.
Te moo koy liggéey. Kilim bu sedd ba du ko upp te moo koy liggéey.
Guddi ba guddi.
Bëccëg, guddi ba guddi, te guddi gi sax doo ko may jàmm. Ndax bu yëgsee nga war a dagg fruit tegal ko. Jël njar mi teg, teg plat bi mu gën a bëgg, même bu la ko joxul nga dem régler ji ko togg ko. Day ñëw rek ci patu commencé. Facture courant baa ngi noonu. Xale bi daa feebaroon tey. Dem naa ci diw. Loolu day yóbbu fit. Ay waay, dalal leen fitu góor ñi. Fi mu ne nii dëkk bi, góor goo fi gis mi ngi wow koŋ. Ay ŋaamam ca kaw, fitam dalu.
Di dox.
Te ñu ngi liggéey, ñu ngi fayeeku weer. Mais xam nga lan lay xalaat la ca kër ga?
Non, li ñu lay fay weer ak li ñu lay fay weer du mat soxlaay ki ngay fekk ci kër gi.
Parce que muñalu la.
Te lu mu gis ba koy bëgg.
Ah, ay ñun fu nu jëm.
Jigéen a bëgg sak, mais yaakaar naa ne tamit bëgg sak bu bëri ba nar a lor sa jëkkër, toog teyam da koo gën.
Ay waay, muñal leen góor ñi waaye. Mao Cissé, ba tey rek bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi nga jox ñu ko, ndax tubarkàlla buntu yi bari na. Te boobu ba léegi li ma yor maa ko moom te dama koy joxe. Da ngay def 88 628 65 65, wala nga def 88 628 05 05, wala nga def 88 676 06 06, wala nga def li nga xamante ni mooy 88 628 76 76, ma daal di lay jox ci xaalis bu bari bi nga xamante ni gàmmu gi, jàppale leen ci gàmmu gi, man maa koy maye. Te li ma yor fii dama koy joxe, mi ngi nii, tungu ne du teew ñuy nataal, mi ngi nii ci sama wet gi, yaa ngi koy seen Mao Cissé. Gis nga ko nii, lii yëpp bala maa génn fii war naa ko mën a maye, te yéen ñi may seetaan yéen a ko moom. Composé leen ci numéro yooyu ma leen jox ak yi ñu bind ci écran bi, nga daal di jot ci li nga xamante ni dama koy maye, ndax 10,000, 10,000, 25 000, 25 000. Ah, neex na ci gàmmu gi de. Bu la bettee te fekk la ci, te soble seer na, pomme de terre seer na, ouverture yi, fourniture yi seer na, inscription bi seer na, dëkk bi daal moo rismon jiis. Comme nañu woote ma jox leen ci. Waaye nag tey ni ma yanjee Mao Cissé, xaaral ma jóg taxaw Mao, nga xoolal ma ni ma yanjee. Ana ki fi ne, na yéeg, na yéeg ma xool, gisal li. Xoolal, tubaarkàlla macha Allah, ki fi jaar di sama rakk, muy Acca Style, muy Acca Style, muy Acca Mbaye, doomi ndey Moussa Mbaye mi nga xamante ni daf ma sës rëkk te du ma rëkk. Genn golo gudd na, waaye Moussa Mbaye lu ci waay laal rek boromam yëg ko, ni mu soutenir samay rakk, jàppale leen lépp lu sama rakk yi nekk rek. Mbaaya ma nga ca. Sama yaay moo ma fi yónni, ndaamal daaru Njaay, te wàññi ko waruma, ne ma Moussa Mbaye ni mu jàppalee sama njaboot gi, jàppaleel ma ko Ali Gueye, waxal ma ko ba àdduna yëpp dal ko. Adja Acca Style nag di rakkam, jaar fii ci robe bu macha Allah bi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, maawo yaa ngi may seen, maa ngi rey rey côté bu ne. Ah, mu am fa nag couleur bu ne di ko jaay foofu ci Parcelle unité 13. Acca Style moo jaar ci robe bi. Mënuma woon a wax mag ba taataar te jaaruma ci Acca. Numéro téléphone am da ngay def 572 96 38, kooku mooy Acca Style, mu nekk foofu ci unité 13. Gis ngeen tey sama tenue bi ni mu yànjee, ndax tubarkalla macha Allah, ñoom ñooy jàpp ci combat bi ba bëre bi mën a rafet. Comme ñooñu mënuñoo wax ba diggal te jaaruñu ci Omar. Ba tey rek ma ñëw ci jeeg ji, ku bëgg lu baax, bëgg a bégal sa jëkkër, na nga seeti ki nga xamante ni mooy Acca Style. Ma toogaan ndànk jàkkaarloo ki nga xamante ni maa wàcc leen sama bopp rek laay seen. Maa ngi noonu. Gis nga tey Acca lii la ma defal. Loo ci wax, Omar?
Waaye yàññ na de.
Ndax ñoom ñooy jàpp ci bëre bi de.
Ñoo ci jàpp.
Ba jël yi mën a leer. Ndax tey jii boo fi ñëwoon indi fi leneen it mooy loolu. Comme Acca Style foofu ci unité 13 dafa def ay paquets pour gàmmu gi. Am na couleur boo bëgg, dem leen ngeen seeti.
Waaw, lii mën naa taaj ci gàmmu gi.
Taaj na ci gàmmu gi de. Yiw na, Macha Allah.
dem na tamit burdu.
Comme ba tey rek jeeg ju ndaw ji ñuy waxal, dem leen seeti Acca Style foofu ci unité 13, mu am nu mu jëflanteeg yéen, am na couleur bu ne. Tey wax ne nag jeeg ji sañse bi ci la bokk. Ndax sa jëkkër wàccit fekk la ak sërëg tiset bi mu la bàyyee woon ci suba, loolu du ndam de.
Du ndam moom. Waaw, bari na ci ñoo xam ne dañuy defaru, mais bu ñu xasee am borom kër ni pare nañu ci.
Pare. Boo pare rek waa ji pare, genre Mao Cissé yi pare guñu pour bàyyi, waaja guñu. Genre of mbay pare guñu.
Da ngay pare, ñoom ñuy doog a pare, ñoom ñuy préparé pour xool sa morom. Ndax lépp loo deful ci kër gi, ñoom ñu xool ko seen bët, dinañ ko xooli ci mbedd mi te doo ci man dara. Comme sama gars yi, dee leen defar ba mu baax, goowee kër yi, setal douche yi, na biir bi ceeb bi neex. Ku mën sa biiru jëkkër, mën sa yére jëkkër, mën koo suturaal. Bu ko defee lan la nit ñi di wax? Da koo liggéey de, liggéeyu ko de, fam ko jàppa neex.
Si da koo liggéey sax, ndax loolu rek liggéey la.
Waaw, di ko jox mu lekk lu neex.
Waaw.
Di ko solal yére yi set. Kër gi saa yu duggee, xetu goowe bi ak sarxataan bi moo koy dugg. Yow boo rombee yow jabaram, xet gi neex lool. Waa loolu dafa neex ci xol, àjjana la.
Te góor sax Góor dafa bëgg waaw góor.
I.
Ndax waaw góor taxul góor doon beneen góor.
Ndeysaan.
Mais tax na góor gën a góor góorlu.
Ndeysaan.
Fekk yaa ngi ko naan waaw góor, heure bu xëyee dafay gën a am courage.
Ndeysaan.
Te dafa mel ni sax waaw góor boobu gàllaaj la, parce que fu mu dem dafay ubbi buntu yi.
Déggal li, déggati naa dëgg de.
Mais ku ñëw nga ne mu jox la, nga ne ko lii de des na. Baax na waaye matul.
Matul.
Pour mu demaat di wuti ji, dootul am courage yu dem.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Te jigéen, pour man, góor doyewu ko dara lu dul Dimbali ko.
mu dalal ko.
yokk ko courage, di ko dalal.
Mu dalal Dalal fitam. Li may wax rek, dalal sa jëkkër moo gën yóbbu sa fitu jëkkër ba ku ko xool ci mbedd mi yërëm ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi am salaire, li nga waxoon sànq rek laa lay fekk si. Am nañ salaire, ñu ngi koy jox seen jabar liñ ko war a joxe, mais lañ seen bët ba seen jëkk jabar fa ñu teg bëtam, dooley poosu jëkkëram eggu fa. Nga yóbbu sa fitu jëkkër.
Léegi bu ñu Léegi xale jigéen ñi bu ñu dugg Bu ñu dugg ci sëy, la plupart duggewuñu ci ndax mbëggeel.
Te war koo dalal.
Dañ ciy dugg parce que dañ laa teg bët, am na lu ñu yaakaar ci yow.
Ay waay, calcul.
Bu ñu dugg see tak, communauté de bien la ñuy signé ak yow.
Ñooy jéegu calcul yi.
Maanaam lépp loo am ak lépp lu ma am, dañu koy bokk. Imaginer ki amul dara, nga takk ko, wala boo koo tane nga takk ko, dugg ko sa kër, mu ne la ñu signé communauté de bien, li nga am ak li ma am ñu boole ko.
La ko tax a jóg, xam nga ko.
Kooku un an lay sëy ak yow, bu paree pare na.
Un an ba sa du mat.
Te un an bi lim lenn rek la ciy ñaan.
Li muy xool bu ko gisee.
Yàlla na ci am doom. Parce que dafay gën a yombal affaire.
Mun la poñe.
Waaw, dalay noot moom.
Waaye du yàlla naa ko, waaye du yàlla. Ku ci mel ni of bay moom, lu ñu ko def rek baax na ci moom. Man jabaru of laa soxla gis ko, wax ak moom ne ko dee ma ko poñeel, yóbbul ma fitam, ndax of yóbbu na sama fit man. Léegi dama bëgg benn jeeg boo xam da koy poñe ca bokkaam, yóbbu fitam, defal ma ko lu metti. Mu ngi nii di ma kokkal, di ma def lu di fuddutu sama kaw nii. Jeeg bu mel noonu rek laa yéene of mbay. Waaye nag dinaa ko yërëm tuuti ndax sama rakk la, dafa mën a tooñ nag, mais sama rakk la. Chéri of mbay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ne bu of ñëwee dalalal ma ko. Bëgg nañ suñ sañoon ku ci nekk sa jabar su génnee mooy gën. Bëgg nañ, yéene nañ, mais doole poos yi matew ko. Ay waaye nga la xale jigéen ñi, déglu leen maa xel te bañ maa dégloo xol. Jàppale leen xale yu góor yi, sonn nañ, sonn nañ. Di ci nuyu ku ci mel ne Ale Gueye, di ci nuyu Jibi Gueye ak Ñang Baalo, ñooñu ay rakk yu baax lañ. Di ci nuyu ku ci mel ni Baye Talla, Baye Talla Thiam, sama ñeeño bi tëgg bi dawul mbaar, am jom rek laa ko xamal. Cak-cak lépp lay def ndax am jom, am fulla, am fayda. Baye Talla Thiam, kenn du yow. Ñeeño bala may.
Jeunesse su Sénégal, Afrique ba mu daj, da nga yéex a gis jeunesse bu ko gën a dynamique, bu ko gën a gëm boppam, bu ko gën a bëgg a liggéey. Di nga ko yéex a gis ci Afrique. Xam nga lu tax? Dañoo am jom, dañoo nangoo liggéey.
Dëgg la.
Sénégal rek ngay gis Booy bu am 23 ans, bu bëree ba bëree 29 ans lay am.
bëgg lu baax. Ndeysaan.
Mu taxaw ci circulation di jaay gerte, di jaay ay chargeur, ay casque téléphone.
Pas de sot métier.
Daway taxaw ci naaj bi 9 heures ci suba ba 21 heures.
Ndeysaan.
Koo ci romb da ngay xool bopp bi, karaw bi day dem ba day xonq ndax naaj bi.
Te jigéen Bëgg sagal jigéen rek, bëgg sagal ndeyam.
Ak boppam.
Bëgg teral ndeyam, teral jabaram.
Léegi nga am jeunesse bu mel noonu, ñuy liggéey di taaba taaba.
Ndeysaan.
Ñu am ay xale yu jigéen yu nekk ci suñu réew mi nangoo liggéey nag. Am na si ay jigéen ñu nangoo liggéey, yu nangoo daan doole.
Dëgg la.
Ndax koo ci wax mu ne la xaaruma daraay góor.
Am na ñu mel noonu.
Am nañu si ñoo xamante ne dañuy dugg ci kër defar ko ba mu jag. Mais noonu la amee ñoo xamante ne nii dañuy toog di xaar lépp ci góor. Ba bu ñu ñëwee ku góor ki, ñoom dañuy toog rek di xool ku góor ki lu mu def ñu critiquer.
Dëgg la.
Seen première mission ci kër gi mooy fexe ba ku góor ki séparoo ak ñenn ci famille bi.
Dëgg la.
Pour moom ku jigéen ki mu mën a am fu muy jaar ak fu mu dul jaar.
Te heure boo tëddee guddi dafay nopp, dafay nekk ci sa nopp bi di ŋawti ŋawtee, maanaam ŋawti ŋawtee bi dafay yàq ñenn ñi, di defar ñenn ñi. Yow boo nekkee góoru benn nopp, boo nekkee góoru benn nopp, yow tas nga sa sëy, tas nga sa kër.
Dëgg la.
Ndax imagine nga takk jabar indi ko sa kër mu lay jaxase ak sa yaay.
Waaw Mao Cissé, li nga wax dëgg la, dafa rismo gis tey comme que nag dañu amoon ay invité, invité yi ñëw rek ñu toog à la place de invité yi def ko rek suñu waxtaanu ngoon, ndax ngoon gi tamit Mao toog di waxtaan ak nit ñi di leen dellu si da ciy baax de, ndax musique bi neex na, divertissement yi neex na. Waa léegi nan nu may clip, nan nu may clip of mbay, man xam naa ne ruubekat la, moom ruube rek lay liggéey, waaye nag dinaa ko booleeg soxnaam, dina ko def lu métti. Tegal ma clip bi ma wax ak of mbay.
Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ak gorong ceebu jën dagañ lu la neex def. Ne gorong ceebu jën dagañ lu la neex def. Ventilateur, climatiseur war mbi, ñëwal ñu dem. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Lang ma fon ma kottu ma ñu fecc. Ni waral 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 ñëw ñu daje. Yëkkati ma teg ma ci say mbagg ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Tournel ma tourné ñu daje fecc di wey. Ni waral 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 ñëw ñu daje. Jàppal ndigg li yëngal ko te bu ko yaram. Bësal. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Fecc leen, gaa yi fecc leen. Dindi leen costume yeeg cravate yeeg. Summi leen dàll yi takk ndigg yee. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ak gorong ceebu jën dagañ lu la neex def. Ne gorong ceebu jën dagañ lu la neex def. Ventilateur, climatiseur war mbi, ñëwal ñu dem. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Lang ma fon ma kottu ma ñu fecc. Ni waral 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 ñëw ñu daje. Yëkkati ma teg ma ci say mbagg ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Ñëwal, ñëwal ñu fecc. Tournel ma tourné ñu daje fecc di wey. Ni waral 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 ñëw ñu daje. Jàppal ndigg li yëngal ko te bu ko yaram. Bësal. Ey, may ma ci soli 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 soli. May ma ci soli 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 soli. Ay chéri ñëwal ñëwal chéri coco ñëwal ñëwal hey ñëwal ñëwal mani ñëwal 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 ñu fecc ne ñëwal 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 ñu fecc hey ñëwal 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 ñu fecc chéri ñëwal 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 ñu fecc ne ñëwal ñëwal ñu fecc a ñëwal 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 ñu fecc hey ñëwal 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 ñu fecc hey ñëwal ñu fecc a ñëwal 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 ñu fecc hey ñëwal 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 ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc fecc leen gaa yi fecc leen gaa yi fecc leen.
Gawlo la diva, fecc leen comme gars yi fecc leen, ndax tubarkalla macha allah, ah jeeg ju baax nag la ñuy waxal, jeeg yëpp a baax. Kumba nee na ngeen fecc comme fecc leen lépp lu ñuy wax fii.
Pour bégal leen rek moo tax ak yee leen, ndax am na ci ñoo xam ne bonuñu, dañoo xamul. Te loolu rek lañ ci jublu woon. Of mbay mu ñuy tooñ sax, waaye nag noonu la rek, comme que invité yi ñëwul, ñun ñu jël à la place de invité yi rek ñu waxtaan. Omar di wax ne nag waxtu wi daf ñu xaw a xoj sax, dañuy tàggatoo dem ba beneen yoon. Tey nag ki nga xamante ni moom moo la ma bàyyi la nga tàggoo ba pare, ma doog a ñëw ci Faboté. Omar, waxal.
Faboté moom fi mu génn.
Faboté nooy na de, ay make-up am toog na. Fii la nekk ci Suprême. Gis nga tresse yi ma defal démb rek la. Ñëwal ci tàggatoo ba pare, ma doog a ñëw ci Faboté ak ay numéro téléphone am.
Waaw, ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñi ngi toogoon seen ay salon, jàkkaarloo woon ak télévision Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di wax ni rek bu dee ni dëng na, ñu xam ne ci ñun la, bu jubee tamit ñu xam ni Yàllaa ko nammee woon noonu. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin.
Suñu borom bi gën koo kattanal ba yéene bi yëpp yegg ci moom.
Amiin.
Soxna Xayta Sekk, gaynde Alaaji Baara, borom Derklé Cité Asecna, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Mon ami, mon frère, le Malien noble Ben, l'ami du roi 12-12, doomu ndeyu Sidiki Jabate ak Wally Seck ak Talla Jasaka, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Moom jàmbaar la, dafay jàpp ci ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Bàyyiwul.
Lépp lu ñu ko sollicité rek daf ciy dugal loxo.
Def, ndeysaan.
Malick Mengu Mbor, l'homme de Nioro, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom service des mille, sama patron, patron Alaaji Cuun, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin.
Di la ñaanal jàmm ak salaam.
War sama doom.
Ak njaboot gi yëpp, Yàlla suñu borom sàmm leen te taxawu leen.
Kooku mooy Omar sama doom nag, tubarkalla macha Allah, moom mooy indi invité yi. Tey nag ay invité am dañ koo njuuy, waaye nag lu juwa jeexul jógu fa. Beneen bis dina indi ñeneen ñoo xamante ne sénégalais yi bëgg nañ leen te dinañ toog xaar leen ñu ñëw bégal leen. Tey nag ma àndoon nag ci kanam gi ki nga xamante ni mooy Faboté. Faboté foofu ci Suprême, jàkkaarloo croisement 22 bu Parcelle, mu defar kanam gi, ndax tubarkalla koo dem ci moom midi ba 3 heures muy defar sa kanam, defar. Gis nga tresse yu nice yi ma def ci sama raw xeer bi. Kooku mooy Faboté foofu ci unité ci croisement 22 ci biir Suprême, jàkkaarloo boulangerie bi, mu ngi fay make up lu toog. Képp koo xamante ni bëgg nga ci make up yu rafet yi, da ngay dem mu defaral ci 77 452 15 23. Loolu mooy numéro am, 77 452 15 23, mu defaral la kanam gi ba mu belli. Ak Faboté moom laa àndaloon, ndax ñiy jàpp ci combat bi ba jël bi du ña ba jël bi di rafet, day baax lool nga di leen ñaax pour ñi nga xamante ne bëgg nañ comme ni mel ni dërëm mel, ngeen dem ci ñooñu ñu defaral leen ba mu baax. Atia Style nag moo jaaroon fii ci mbubu mi, moom mu ngi foofu ci unité 13 jàkkaarloog unité 8, di xale bu baax muy Atia Mbaye, mu ñaw ñaw yi nag di def ko ci gàmmu gi. Képp koo xamante ni bëgg nga ci ñaw bi boo taajee ci gàmmu gi, na nga dem foofu ci Atia, am na couleur yépp, ñaw na couleur yépp. Atia Style, numéro am yomb na, 77 la 572 76 38, nga jot Atia Style mu defaral la ba mu bëgg a de. 93 96 38.
96
Ah, man nag damaa jàng ba ëpp de. 77 572 96 38 mooy numéro Atia. Ku woote am na yii ak yeneen yoo xamante ne dajjeegu ko pour ma gàmmu gi rek la. Foo mën a nekk ci Sénégal ak Europe, boo wootee dina la ko livrer foo ko bëggee ak ni nga ko bëggee. Doomu ndey Moussa Mbaye sama waa ji. Sénégal noonu la ñu ñëwee woon tey ci mercredi bi, Rismon Djizz ànd kook Omar, ànd kook Sénégal, ànd ak Mao si ci réseau bi, mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw sëñ Babacar ak ki nga xamante ni mooy Mbaye ak Of Mbaye ak ñi nga xam mënuma lim ñëpp. Les hommes de l'ombre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñi doon def son bi ba ngeen mën a jot ci wax ji ak ñi doon def éclairage, bàyyiwuma kenn. Ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi fii rek, ñu ngi ñoo def Rismon Djizz ba mu jaar yoon, di wax ni ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ñi ñu doon waxal nag, ku ci gis sa bopp ñu ngi lay jéggalu te xam ne liñ ci jublu woon mooy defar rek, bëgg yee ñi nga xamante ni bonuñu, dañuy nelaw, ñu yeewi te jéem a def lu baax. Nag koo fi gis ñu jur mu naan doom jaa nga nee di dem, xamal la ndey ja daj du la ko wax. Jéem leen a xëy seen doom yi gontu. Jaajëf, di leen jaajëfal ba beneen Rismon Djizz ak ki nga xamante ni mooy Omar ak Poté wala dërëm rek ba Sénégal jëm kanam. Jërëjëf, merci beaucoup Mao Cissé, ba beneen yoon. Fan si yëpp maa ngi leen di jaajëfal, merci.
Yow Fallou Dieng, yow yaa mën a yëngal. Ey, lii lu mu doon? Way sama ndey, lii lu mu doon? Tey mu saf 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 safal. Ayya, dolli ma. Dam ki daan rasal kin ba tasam radagi ba taas ki di gin bax bax dadal nawaj way ma culet ko mu neex la randax randax la dal dali randaan du ko ànd ak sabar sakkum delum sakkur cay sawra ma ji fi jaafa wasu si tey ee jabu jën na de xorom ba sa jëkkër fase la
Le khalife général de la Fayda Tijaniya, Khadimul Ummah, président de l'Union islamique africaine, convie les membres du Conseil suprême de la dite Union à sa première session qui se tiendra le lundi 25 septembre 2023 à 20h à la Maison des Hôtes, Keur Gane. Le programme de la première session du Conseil suprême de l'Union islamique africaine se déroulera comme suit. Lecture des versets du Saint-Coran. Lecture du programme de la session avec un rappel succinct des étapes franchies par Cheikh Ibrahim Niass radiallahu ta'ala anhu dans le cadre de la constitution de l'Union islamique africaine. Discours d'ouverture du khalife Cheikh Mohamed El Mahi Ibn Cheikh Ibrahim Niass, rapport du secrétaire général de l'Union islamique africaine.